أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. يا حي يا قيوم صل وسلم على الذي جاء بأحسن الكلام. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba leen nuyoo bu baax a baax, leen ziara. Tey nag, comme ngeen yàggee ànd ak ñun suñuy programme ci bare bare ci Xidma TV, mu mel ni que nag tey dëppoog le 29 décembre atum 2024, ñoo ngi fi nga xam ne moo nekk Touba Xandan. Ñoom nag ñuy amal seen bisu xasida boo xam ne dañoo jël ndigal ci jàmbaar ju mag jooju nekk Sëriñ Xamsatu Mbàkke Asadul Xadim. Loolee nag moo waral tey ji ñu teew fi ànd ak yéen ci liggéey bi. Ku gis ñu taxawal nag xam ne kii féete sama côté càmmoñ moo nekk Sëriñ Gora Gueye, moo jiite ahlu xasida bu Touba Xandan, moo nekk jëwriñ ji. Waaye kii féete sama côté càmmoñ moo nekk Sëriñ Bàcc mi nga xamante ni lépp lu aju ci liggéey bi moom moo ko yor ci wàllum di coordonné yow tamit li nga xam ne moo nekk communication bu ahlu xasida bu Touba Xandan. Sëriñ Bàcc, comme que yar wàllu lu jëm ci wàllu communication bi, lan ngeen mën a indil ci bisu xasida Touba Xandan, seen wàccuwaay ak ni ngeen ko waajale ak bis bi ngeen defoon daaw, ren ji lépp nekkul tawfeexe ba ngeen amalaat bis bi?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayidina Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi sant bu baax, di sant Yàlla mi nga xam ne moo yooyoo sant, di julli ci ngën ji mbindeef mi nga xam ne mooy Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di siyaare Cheikh Mamadou Muntaxa hafisahullahu, di siyaare sëñ Amsatu Almbakiyu Asadul Xadim, di siyaare ñi nga xam ne mooy Xidma TV ci wàllu cameraman bi, sëñ Abdoulaye Gueye mi nga xam ne moo yor laaj yi, di siyaar góor mi nga xam ne mooy jëwriñ jëkk ji. Di wax sëñ Abdoulaye Gueye ni 3 weer a ngi ci ginnaaw ñu ne ci waajtaayu journée xasida Touba Xandaan, sixième édition, le 29 décembre. Tey jii nag nu àgg ci cappaandaw ja, muy le 29 ci Touba Xandaan. Bis bi daal, biñ koy waajal, départ bi lool xawoon na amum tiit lool, ndax bis daaw ba dafa tolloon ci 6 millions yu teg. Ren jii ñu dem ba jige lool te yaakaaruñ dañ ko am. Ñu dem ba yàgg nag mel ni Serigne Touba dafa ñëwaat ak loxoy boppam, jàppaat ci, ñëwaat ak dooleem. Kon la sëñ Mamour Mbacke mu sëñ Mourtada waxan rek moo am. Serigne Touba boo ko jëlee da nga koy bàyyi ak mbir yi, waaye boo nee bàcc sëy mooy doxal mbir yi, wala sëñ Ablaye Gueye moo koy doxal, wala sëñ Góor Gueye moo koy doxal, da ngay juum. Da ngay def li nga war def, nga bàyyi ko ak Cheikh Amadou Bamba. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy sëñ Ablaye Gueye ñoo yor wàllu laaj yi ci wàllu xaalis di wàllu argent, di kuréel yu am doole. Daanaka bis bi li ko saytu ñoo ci gën a sonn, li commencé ci li borom Baxdaat, commencé ci sëñ Ablaye Gueye, di commencé ci Serigne Cheikh, Serigne Makabe Diop nga xam ne moo ne secrétaire bi, ak ñi mu àndal ñëpp, ak sëñ Mor Sène Gueye, ak ki nga xam ne mooy Makhtar Gueye. Ñooñu ñoo yore wàllu laaju xaalis yi nga xam ne ñoom ñoo gën a sor ci bis bi. Ñoom nag Yàlla suñu borom dogal na bañ demee ba cëppaandaw ja, andi nañ ñu bis yoo xam ne maanaam am na solo lool, ak ñi nga xam ne ñooy départ volontaire yi nga xam ne dañ doon volonté. Ku mel ni Makhtar tamit ci wàllu xaalis la bokk, nga xam ne ay day wër addina bi, di wër kenn ku ne mu di la laaj loo xam ne sasuñu ko, sasaluñu ko, waaye ci kaw li Sëriñ Tuubaa waxan rek, maanaam nit ñi dañoo war a jaayante. Jaayante boobu Makhtar Diouf nekk na ci bu baax, ak ñi nga xam ne ñooy waa ahlu xasida Touba Xandaan yëpp. Ñoo ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp. Xam daal bis bi daal, sëñ Ablaye, wax dëgg Yàlla kawe na suñu njort lool, kawe na suñu njort. Kon nag noo ngi fi ci Touba Xandaan, sixième édition 2024, ci le 29 décembre, dëppoo atum gàddaay ga 1446. Kon ñoo ngi sant rek, di gërëm bu baax, nga xam ne sant moom daanaka moom muñ mooy diine, loolu sëñ Tuubaa waxoon ci Masalik. Noo ngi tënk ci wax dina waaye jële si na daamoo rek fii xidmati wax loolu maaraamoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tubaarkàlla, suñ bàcc, kàddu yi am na solo lool. Comme nu nga ko junjee nag, juñ na pàcc bu am solo ci biir liggéey bi, juñu ko, waaye béy bi mu daanele mooy waqad hawaaija alladina daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamu. Loolu nag moo waral incha Allah dañu mbas ko nag àgg ci ñi nga xam ne ñoo nekk kuréelu Xidmatu Xadim gi, xool seen liggéey, ndax ñoom benn pàcc lañ ci biir liggéey bi, comme ni ko suñ bàcc soññee woon ca appel ba, leeral la ko woon ca appel ba, nga xam ne benn pàcc la boo xam ne doo nekk ci biir liggéeyu ahlu xasida bu Xidmatu Xadim. Ñoom ñii nag seenu kuréel gi ñoo ngi tudde Xidmatu Xadim, waaye ñoom tam nekk ay ndaw duppewaat ñoom seen bopp tur boobu noonu. Kon incha Allah fan bëgg a yegg ànd ak yéen liggéey bi, lépp lu fi nar a am nag dañ ko jàll, dañ ko mën a gis fi nga xam ne moo nekk Xidma TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw kay, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba leen nuyu waate bu baax a baax, di leen ziara. Ku nekk xam na ni ñu ànd ak yéen rek fi nga xam ne moo nekk Xidma TV. Saa su nekk rek lépp mooy tawfeex ak tey si rek lañ ko daal di amalee. Mu mel ni ki nag ñoo ngi taxaw ak ahlu baas, ñi nga xam ne ni ñoo yore lépp lu aju ci wàllum baas bi ak organisation bi. Ñooñu nag mat noo jaajëfal bu baax a baax, ndax liggéey bi métti la, ndax boo leen gisee baas bi nii mu muxtaare ak nii mu taaroo, ñoom ñi seen loxol jaar. Ak ki ko jiite nekk jëwriñ jaag, moom lañ taxawal nii. Jëwriñ jaag, gannaaw ba la nuyoo bu baax a baax, la ziara, Diggante bi nga xam ne waajal nga ci baas yi toll nii, nga diggante ak seen mbokki taalibe, mu nekk loo xam ne diggante bu xat la, ak tamit sa waa ahlu baas bi ndax nga ko nar a organiser bis bi déroulé noonu ci jàmm ak salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe, ñu ngi leen di ziar bu baax. Jërëjëf sëñ Ablaye, ñu ngi leen di ziar, di ziar sëñ Xidma mi nga xam ne moom ngeen àndal liggéey bi, tey ziar Baye Gora mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji ahlu xasida Touba Xandat, ak sëriñ Bàcc mi nga xam ne moom lañ ca toftal, ak mboolem ñin bokkal liggéey sëñ Touba bi. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanal suñu jàmbaar ji sëriñ Fallou Diop mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbokki taalibe yëpp. Di jaajëfal mbokki taalibe yi ñu àndal liggéey bi, rawatina ahlu baas bi nga xam ni ñun ndongolu xeeb li ñu jiital ñu ci kanam, ñu ànd ñoom liggéey bi te man nu ci fopp. Kon ak sant rek lañ ci def. Sëñ Ablaye, li nga wax am na solo, muy wàccaay baas bi ak bis bi nin ko waajale rek. Gannaaw buñ jógee ci ren rek dañu jóg waaj jëm déwén, wante buñ waajee jóg déwén wax ba tënk suñu kàddu ba bis bi jub see rek, suñu xel ak suñu xalaat lépp mooy na liggéey bi jag, na liggéey bi taaru, wante ku fi ñëw rek yëg ni ñëw nga ci bis bu xasida Touba Xandat. Loolee la ko waral mooy ahlu xasida bi nga xam ne maanaam ñoonu wóolu ba teg ñu ci kanam, ñuy fexe di def loo xam ne saa su ne rek seen xol di ci bég. Wante lépp loo xam ne ab rëq-rëq la ci liggéey bi rek, ñu leen koy jégalu te xam ne du suñu coobare, wante lépp rek bëgg ak defar la. Te nit ki bu bëggee defar bu xër mën naa am yenn pakk yi di ko dab, wante nag lépp liggéey Sëñ Tuubaa la. Kon mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom mën a àndal liggéey bi ay jàmbaar lañ, ndax mën naa ni tey démb ba léegi gëmmuñu bët, ndax heure bi lañ fi ñëw dajewoon fii ba heure bi tey jii maanaam ñi ngi fi nekkaat fii lañ fanaan ci base bi nelawuñ. Loolee nag bu ñu waxee rek su ma leen yërëmee sax ban tee ñoo bàyyi ba leen suba ñu ni ma déedéet jëwriñ nañ ko dox. Loolee nag ak bëgg la ak maanaam pësteef gi nga xam ne wane nañ ko ci bis bi, te ñoom xam nañ ne li leen dénk kat mooy jagal bis bi, ndax gan gu fi ñëw wala dëkk bu fi ñëw kat ci baas bi nga jëm si. Kon ñoom ñi ngi def seen kenn kartan ba baas bi jag rafet taaru ba ku fi ñëw yëg ci sa bopp. Kon ñooñu mën awma seen fay, ndax koo ni jógal mu jóg, nga leen naan def leen nga def, ba yow mi nga xam ne yow leen jiital sax boo bëggee def ñun la bàyyil ñu def. Kon kookee ak sant la. Di leen ñaanal kattanu borom Tuubaa nga xam ne moom mi leen liggéeyal mi nga moom mi am fay, yal na leen fay. Ñu bañ cee yëg dara lu dul sëriñ bi képp, bañ cee gis kenn lu dul sëriñ bi képp, nañ ko def te sëriñ bi képp tax, ndax ki ñu defar moom ñi mool borde daa amuk fay. Kon yal na nu fayal boppam. Demuñu ci jëg, yëg ñu ci dara, du coono du dara loo xam ne yëg nañ ko ci bis bi, ndax saa buñ ci def rek ak cawarte lañ ci def ak tawfeex. Kon sëñ Ablaye daal ci gàttal mooy ëxlu baas saa buñ bis bi paasee rek seen wàccaay mooy jógaat jëm ci bis bi déwén, te bëgg buñ paasee rek ban jëblu gën a fawxa. Loolu daal mooy liggéey ëxlu baas, macha allah.
Tubarkàlla jëwriñ jàkk ak ñi nga àndal ñëpp, mu nekk kat yoo xam si yu am solo. Yaakaar naa ñi nga xam si ñoo nekk samay côté, ñoom ñoo ànd ak moom liggéey bi, dooleel ko ba nga xam ne oyof oyof goo xam ne comme ci jox ndigal daanaka da nga koy def, ndax yaakaar naa sëñ Cheikh mi nga xam ne moo féete fee jëwriñ moom ak jëwriñ jàkk, te teewut lu ma ko wax da koy def. Loolu nag mooy sëñ Tuubaa rek la ñu àndee, waaye tamit sëriñ bi képp moom noonu toppantee. Loolu nag daa nekk liggéey boo xam ne ku nekk da ngay bëgg bis bi jag. Yaa ngi gis ahlu baas daanaka ay fan yu noppaliku woon, fu nekk ñu dem fa, te liggéey bu ñëppee tam ñoom ñoo koy delloowaat. Kon liggéey bi métti la, kon ñii ñu mat a jaajëfal leen. Man fi day ñëw ak léegi ne daanaka ñoo ngi door a xam dëgg-dëgg ñoom seen liggéey, ndax lu mat a yaatal la. Kon loolu rek la ñu am ndaate yéen incha allah seen reportage ànd ak yéen ci biir bis bi incha allah. Lépp lu fi am commission dama nañ faa jaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.